Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa Khelcom soppey Cheikh Salih Mbacké, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkeen bu baax a baax. Di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen émission Yóbbalu Suba, ñu ci ànd ak Khelcom Matin. Yóbbal bi nag mooy li nga xam ne bu jant bi sowee loolu ngay wax, maanaam jant bi bu sowee li ngay wax. Kon tey ci lañ bëgg ñëw, incha Allah. Loolu nag mooy: Allahumma haza iqbaalu laylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu duaika faghfir lii. Kon bu jant bi sowee lii ngay wax, maanaam mooy ñaan gi: Allahumma haza iqbaalu laylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu duaika faghfir lii. Allahumma haza iqbaalu laylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu duaika faghfir lii. Allahumma haza iqbaalu laylika wa idbaaru nahaarika wa aswaatu duaika faghfir lii. Kon bu jant bi sowee lii mooy ñaan gi, ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam naa mën nañoo teg foofu suñ baaraam ba beneen yóbbal, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.